Asalaamaaleykum alhimma. Lii nag mi ngi xewee ci jamiyatul amma bil umamil muttahida. Ñu bëree bëri ci ay délégation yoo xam délégation arabe lañ ak ay délégation yoo xam ne international lañ, dañoo retiré wu, mooy dañoo génn ci salle bi, saalu ONU boobu nga xam ne moom lañ doon def ndaje boobu. Ci jamono yi nga xam ne Netanyahu mbaam xuux mu bon mi mi ngi sànni kàddoom, mooy mi ngi def discours am, ci la ñëpp génn bàyyi ko salle ba. Waaw, mooy délégation yi nga xam ne ay arabe lañ ak délégation yoo xam ne international lañ, yu bëri daal dañoo génn ci salle boobu, retiré wu fa. Asalaamaaleykum. Lii mooy discours bi Netanyahu doon def, ku bon ko nga xam ne ak borom foo ko takk romb na ko. Neen li ñuy sàkku daal mooy, li ñuy sàkku ngir guerre bi jeex daal mooy Hamas joxe boppam ba pare bàyyi mboolem otage yi. Bu ko defut dañuy continuer ci xeex bi. Waaw, xoolal wax jooju, Hamas joxe boppam, loolu da abadan du masaam. Attaques yi Hezbollah di def, ne attaques yi Hezbollah di def daal soppi na ville yi nekk ci Israël yëpp, def leen ville yoo xam ne ville dafa mel ne ay bàmmeel daal, mooy ay yàqu-yàqu ñu faatu yooyu. Kon nag nee na li ñu war mooy ñu song ko, xeex ak moom. Waaw, nee na Hezbollah lancé na ci sunu kaw lu ëpp 8000 missiles depuis 8 octobre. Waaw, loolu wax de. Nee na nag ñu ngi jëmale ab message ci Iran, xamal ko ne ko daal bis bu dalee suñu kaw, bis bu sànnee benn frappe ci suñu kaw, daañu fayu frappe boobu, te amul lenn loo xam ne mën naa te fu ñu bëgg a àgg ñu àgg fa. Asalaamaaleykum alhimma. Annaatiqul askariyu bismi ansaarillah, porte-parole bu ansaarullah moo xam ne wéyal nañ processus qualité, wiise nañ lu tolloog trois destroyers ennemi américaine ci mer Rouge, xeeti bateau yu mag la. Nee na opération bi ñu def contre destroyer ennemi américain yi, wéyal nañ fa, mooy wiise nañ fa, sànni nañ fa lu toll 23 missile balistique ak ay missile ailé, missile ailé lañ koy wax mu janna, ak benn drone. Waaye nag réalise nañ coup direct, mooy nañ ko bëggee woon amee nañ ko noonu, yépp àgg. Nee na opération bi ñu def contre destroyer ennemi américain yi, matal nañ ko ci mer Rouge, ci biir orienté bi ñu orienté, bi ñu leen diir daal, yooyu yëpp ñu ko bëggee woon amee nañ ko noonu ci mer Rouge. Ndax ñoom liñ doon def mooy bateau yooyu dañoo dëgmaloon, dañoo dëgmal, dañoo orienté wu ngir soutien ak dimbale noon bu bon bi muy Israël. Loolu moo tax ñu wiise leen, bombardé leen noonu ci missile balistique ak missile allié yi. Nee na sunu opération bi ñu def ci géej gi nag moo gën a yaatu, moo gën a yaatu ci xeex bi am, xeex bi nga xam moom la ñuy def ngir jàppale, ngir soutien Tufaanu Aqsa ak tontu noon bu bon bi di Amérique ak Angleterre ci sunu réew mi nga xam ne dañ koy bombardé. Opération bii ñuy def ci mer Rouge ak xeeti géej yooyu yëpp, boobu moo gën a yaatu. Yal na Yàlla gën a dooleel, gën leen a jàppale. Asalaamaaleykum alhimma. Aljaziratu tutliqu xamlata saxaafa, waaw, xamlatan as-saxaafatu laysat jarima. Kon waa Jazira dañoo lancé benn campagne boo xam dañ ko tuddee as-saxaafatu laysat jarima, mooy journal du crime. Ginnaaw bi nga xam dañoo force bu Israël dafa tëj bureau Israël, bureau bu Al Jazeera ci Ramallah. Loolu lépp ñëpp ko gisoon. Waaw, moo tax ñu jaar ci réseau Al Jazeera lancé, di ko lancé ci New York nag, benn campagne boo xam ne campagne publicité bu bees ngir wane effort yi nga xam ne Israël def na ko ak jëf yu bon yi mu def ngir bëgg a tëj gémmiñu journaliste yi ba duñ wax dëgg. Waaw, ngir bëgg a tëj gémmiñu journaliste yi ba duñ wax dëgg, loolu Israël def jamono ji. Mu ne lii ñuy def nag dañ koy continuer di ko def, campagne bi diirub semaine bi yëpp ci biir Biir session de l'Assemblée générale, session de l'Assemblée générale bi ñuy def, mooy al jamiyatul am li umam muttahida nga xam ne ONU moo koy amal. Nee na nag jël nañ ay camion yu mag yoo xam ne yu wuute la, ay camion yooyu ngeen gis yu wuute yoo xam ne dañoo ànd ak ñoom di dox ci mbooleem wàlli New York gi yëpp ak ci mbooleem siège yi nga xam ne ONU am na ko, waaw, ngir jàllale ak ba tey jàllale message électronique ya ci côté yëpp, di ci xam le tamit ne as-saxaafatu laysat jarima, muhaajamatu saxafiyina jarima, te xam ne journal nekkul crime, waaye attaqué journaliste yi loolu mooy crime. Crime dëgg mooy attaqué journaliste yi, di leen rey, di leen blessé, yooyu mooy crime. Waaye journal moom du crime, wax dëgg, wax li am di ko jàllale nit ñi ñu xam lu am, loolu nekkul crime. Asalaamaaleykum alhimma. Organisation Anqisu al Atfal, sauver leen xale yi, organisation bi noonu la tudd. Neen lu tolloog 140 000 ci ay xale obligé wu nañu ànd ak seeni famille di daw bàyyi ko ci seeni kër ci site bu Liban. Li ko sabab nag mooy bombardé ñu fay bombardé ci jamono yi. Waaw, kon munazamatu Anqisu al Atfal ñoom ñoo jàll loolu, organisation bi noonu la tudd. Salaamaaleykum alhimma. Correspondant ba Al Jazeera mooy xam ne silsila mooy série bi nga xam ne série attaque yi nga xam ne Israël mi ngi koy def, mi ngi am ba léegi. Jamono yii fi ne mi ngi visé banlieue sud bu Beyrouth, moo nekk noonu image boobu. Asalaamaaleykum alhimma. Loolu mooy vidéo bi nga xam ne délégation arabe yi ak international ñi ngi retiré wu di génn ci salle assemblée générale bi nga xam ne ñeel na ONU. Jamono yi nga xam ne Netanyahu mi ngi def discours, mi ngi tàmbalee sànni kàddoom, ci lañ retiré wu ñoom ñooñu dem noonu. Boo gisee tamit, boo duggee ci vidéo bi nga gis ñu dem. Waaye lii moom gàcca la, dafa soof sax. Yéen kay li ngeen war def mooy seen xeex bi seen réew la. Yéen a war a fexe ba xalaaqa yi dox seen diggante ak Israël yëpp ngeen dagg ko ak Amérique, te lu mën a ne la. Waaye dem ci saal di génn, loolu daal loolu yëfi yambar yooyu meloon. Yéen Netanyahu sax da ngeen fa warutoon dem sax. Waxantuma ñu naan Netanyahu dafay ñëw ba ngeen di dugg ca saal bay génnaat fi soof yooyu. Yéen kay li ngeen war a xeex, yéen nga war a xeex seen réew. Yor ngeen ay alal ju dul jeex, yor ngeen ay arme, ngeen def coalition. Coalition doo ko mooy mbir mi, fajal ko seen bopp. Waaye yii du yii moo am mënta indi benn effet ci li Netanyahu di wax. Gis ngeen discours bi mu duggee, li mu wax luy yokk guerre bi dong la fa wax, waxu fa lenn. Attaqué na Hezbollah mooy Liban, attaqué na Iran, waaw. Asalaamaaleykum alhimma. Kii moo Abu Ala il Walaa, moom mooy secrétaire général ñeel Kataayib Sayyid Suhada bil Iraq. Nee na dañuy continuer ci xeex bi ñuy xeex ba keroog xeex bi jeex. Bu fekkee jëfi njaay àll yi ñuy def ci bande Gaza ak Liban yi Israël def, jëfi njaay àll yi Israël def ci bande Gaza ak Liban arrêté wut, ñun dañuy continuer ci xeex bi ñuy xeex ba keroog muy jeex rek. Waaye duñu toog rek noppi ci liy xew, déedéet, ci son mukk. Waaw, dañuy continuer rek di ko defante ak ñoom ba keroog muy jeex. Asalaamaaleykum alhimma. Armée bu Israël ñoo xam le ne bombardé nañ siège central ñeel Hezbollah ci xolu, mi ngi nekk ci xolu banlieue, ci situ Beyrouth. Waaw, ci xolu banlieue la, mi ngi nekk ci xolu banlieue ba, ci site ba nag ci Beyrouth. Moo jamono yi fii nii, jamono ji information bi day door a wàcc léegi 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 nii. Asalaamaaleykum alhimma. Premier ministre bu Israël mooy Netanyahu, kàccam yu rëy ne lu ëpp 60 000 israéliens ci frontière nord ba obligé wu nañu ngir déplacé wu, te la ko sabab mooy attaques yi Hezbollah di attaque. Waaw, loolu wax. Waaye yéen nag, yéen li ngeen def nag, yéen quarante nangam mille ci ay xale ak i mag ak i màggat yoo xam ne faat ngeen leen ci ay bombardé ci ay kër jàmm yoo xam ne seen yoon newu ci. Loolu gën a garaaw fuuf sax. Man daal xawma organisation yu àdduna bi, ay ONU yooyu, man moom daal doo xam lu ñu doon, doo xam loo moom daal doon war ay doone xaram lañ rek. Asalaamaaleykum alhimma. Waaw, xool leen li mu wax rek. Nee na Hezbollah lancé na ci suñ kaw lu ëpp 8000 missiles.
Depuis 8 octobre, loolu la Netanyahu wax. Waaw, xool leen lu tollu 8000 la wax, 8000 ci ay missile. Loolu xel nangu na ko, yooyu kàcc xel nangu na ko. Waaw. Moo tax nee na wax na ci suuf ne Israël war na ci Israël mu song fexe ba gañee Hezbollah ci Liban, song ko daal. Tey nee na bu ñu noppalu ci song bi ñu song Hezbollah di xeexe moom, nee na loolu buñ ci noppalu lu fi yëg delloo si wuñ suñu citoyen yi seeni kër ci noor ba, ànd ak sécurité bu mat sëkk nag. Waaw, loolu ci plateforme bu ONU la bàyyi ko. Asalaamaaleykum alhimma. Kii nag mooy Lieberman. Tur tàmbaliwu tur mu daa ñàng lool, comme turu loo xam lu ko nit di tuddee. Moom benn chef de parti, chefu parti Israël, daa mel Israël baytu naa lu jubloo. Chef mooy chefu parti bi ñu naan Israël baytu naa wala bit naa. Mu ne bin naari waddami saxatat yahuda wa bin naari waddami satanhidu mujaddadan. Nee na ci sawara ak deret ci la yahuda benn son la boo xam ne mu ngi ci Israël, yaakaar naa ci site bu Palestine la nekkoon yu mel noonu. Nee na ci deret, ci sawara ak deret la yahuda daanoo, waaye ci sawara ak deret la nar a jógewaat jóg bu yees, mooy yeewuwaat yeewu gu yees, yeewu goo xam ne yeewu gu am doole gu am solo la doon. Nee na mi ngi ci genn kanamu kër goo xam ne dañ ko ay missile ñoo ko yàq, missile bi ñu tuddee Falaq. Waaw, kon chef parti bi ñoo Israël Baytuna mi ngi woote, mi ngi woo Lieberman, te moom moo tudd, yaakaar naa moom mi taxaw moo tudd Lieberman. Mi ngi woote daal ngir ñu taxawal benn zone boo xam ne day beru nekk ci profondeur, mooy fu xóot boo xam dana guddee 10 kilomètres ci biir frontière Liban. Waaw, nañ fi taxawal benn zone boo xam ne daal zone boo xam ne day beru la, nga xam ne dana am dana xóotee lu tolloog 10 kilomètres ci biir frontière bu Liban. Waaw, ci la waxee wax ji ne binnaari waddami saqatat yahuda wa binnaari waddami satanhadu mujaddadan.